Da nga juum?
Mais ma ñëw rek, non, juumte la.
Xam nga lu tax ma ne est-ce que da ngaa juum?
Juumte la.
Mais dafay yàgg.
Non, juumte la sax, non, juumte la sax man.
Adduna moo évolué.
Non, non.
Ñu def ko juumte.
Non, non.
Mais lu yàgg ci
Xam nga fan laa xamee ne juumte la.
Kenn xooju ko fi ay muus nag.
Xam nga fan laa xamee ne juumte la.
Waaye yow am na fi.
Man musu xooji muus. Ci sio. 3 fan.
Ku la wax 3 fan.
Ba bari muus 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 boo rek rek ngi ñëw. Muus ma abal la.
Auzu billahi.
Caaro géej gi dikk naa muus taxaw.
Acca vas-y. Eh waa déglu ko.
Ñun dañuy jéggalu Sénégal yëpp. Comprendre nga, ndax ñun moom mooy li may wax rek. Ñun ku ñu xam xam ne bu ñëwee caara yi, muus yëpp da nga ko fay gis. Suñu kër ay muus am pagaay la
Daa bëri jën.
Foo jëlee muus yi yow?
Non, déglu, damay wax rek.
Ah waaw.
Comprendre nga, loolu ñun damay jégalu, jégalu rek laay def. Foofu mënuma faa sori quoi. Damay jégalu, xam ne lamb la woon, damay jégalu rek.
Eh non, non, peut-être applaudissez amu fi.
Ci wax.
Eh xaaral, non, balaa ngaa ñëw mu yeggale, may ko mu yeggale tout. Xam naa ni bëgg nga leer ak ca yeggaleel ci jéggulu bi ngay.
Waaw, damay jégalu yëpp, di jégalu.
Dootoo ko defati.
Non, du ma ko defati ndax lii c'est la première fois.
Waay waay.
Est-ce que comprendre nga? C'est la première fois di jégalu Bira.
Waaw.
Maa ngi koy jégalu yëpp, di jégalu monde làmb yëpp, maa ngi leen di jégalu. Xam ne lii moom dootul amati sa si sama dund.
Pour lan la woon?
Quoi, ah.
Muus yi pour Lun la ci tegtal?
Lii du dara. Muus rek. Non, du dara.
Kii li tax mu nelaw, est-ce que du muus yi? Booy, eh booy, la wax ci muus yi yow?
Waaw, loolu xam nga, comme ni nga ko waxee rek, comme ni moom nu mu waxee.
Booy yow.
Damay wax, dama koy jégalu rek parce que ñu ñëpp ay mbër lañu, xam nga. Te sport sport la rek, xam nga. Sport ma sport la, nit moom xam nga ñun ay jeunes lañu parfois.
Kii ni mu nuy def nii nag.
Parfois ñu def loo xam dañ ciy juum, xam nga.
Ay jeunes muus la, ay booyu muus.
Di ko jégalu rek.
Ah, jégalu la koy jégalu.
Di ko jégalu.
Ah, da nga koy jéggalul.
Waaw, di wax ni sport la rek, xam nga. Ñun ñëpp sport la ñuy def, xam nga.
Yow xamoon nga ne dina indi muus?
Non, ma xamu ko woon nag, dëgg dëgg.
Foo gisee muus yi?
Non, man après laa ko gis ci réseaux sociaux yi, gars yi.
Gisoo ko ci biir làmb ji?
Non, parce que moom côté bu mu nekkee woon ak bu ma nekkee bokkul quoi.
Gisoo ko.
Xaw sori.
Ah, Makan.
Non, lu ñu ciy wax rek mooy jarul sax image yooyu di feeñaat ci télé en fait. Parce que lu mu yàq dafa bëri. Bon, jégalu na, c'est normal. Fédération bi aussi jël na ci ay jéego yoo xamante ni je ne pense pas ni que loolu dina amati ci làmb. Gëm naa ne keneen kuy jéem sax di indi animal wala leneen ci biir làmb, retrait définitif de sa licence lañ ko war a def, parce que am na yoo xamante ni aussi ay mala yuy dund wala ay affaires yooyu ñu ci def yenn yi, c'est insupportable. Am na ministère boo xamante ni mooy de l'environnement moo ci génn, moo ci wax, et pas seulement, dafa am ay sponsor yu ci wax, ba ci le sponsor leader daf cee wax. Mot pour mot mooy suñ ko punirul moom day retiré wu définitivement ci làmb. Heureusement que Bira a été réactif, dañ koy remercier ci réactivité boobu ba mu bind benn notification comme quoi ni que daan nañ ko lii, kii nañ ko lii. Bi ma ko yónnee lettre bi, ma ne ko on a déjà pris les devants, mu ni ma excellent. Ma koy nuyu au passage, muy Mohamed Rasoul Dieng bu 1xBet bu.
Du ñooñu rek.
Du ñooñu rek, maa ngi ñëw, pareegu ma.
Waaw oui, il faut mu leer ah.
Pareegu ma. Boobu mooy le premier, comprendre nga. Donc ñooñu di xeex yooyu mooy, c'est-à-dire ñi ngi défendre aussi li ministère bi di protéger. Deuxième bi mooy sama deuxième sponsor leader, mooy waa Sénico. Donc ñu leen di jégalu vraiment, muy Ablaye Dia, muy Mohamed Dia. Donc su dee dañoo jël décision génn ci làmb pour image boobu noonu, c'est tout à fait normal, mais ñun dañ leen di jégalu parce que nit day juum en fait. Mais nañ xam ni que loolu ñuy def ci làmb, ñuy jox promoteurs yi, ñun dañ koy delloo la jeunesse. Dañ koy delloo la jeunesse, c'est-à-dire mooy ñu ngi koy joxaat mbër yi, ñu ngi koy joxaat ñii di bëre, ñu ngi koy joxaat jeunesse bi nga xam ne ñu ngi ci sport. Donc am na loo xamante ni su dee da ngay jàppale économiquement, ñun dañ koy ñaan ñoom ñu continuer di leen jàppale aussi économiquement, muy Sénico, muy ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb di jàppale làmb, di jàppale jeunesse. Bu ñu foog ni que rek suñu jàppalee les promoteurs, ñun rek kese la ñuy jàppale. Ñu ngi ñuy jàppale certes, ñu ngi ci am visibilité certes, mais aussi ñun Sénégal làmb la ñu am, te làmb yi soo xoolee ba xool 80 % ci jeunesse bi, à part football bi, ñëpp daanaka ñëpp ñu ngi ci làmb. Làmb instant bi ni fu mu yegg si nii, avec plus de 6000 licenciés, avec peu de promoteurs et peu de moyens, parce que ay billetterie kese fayatul mbër, pay-per-view kese fayul mbër. Donc su dee amuñu ay sponsors yoo xamante ni mën nañ leen jàppale vraiment pour tëgg yenn combat d'envergure yi, su boobaa léegi ngeen gis promoteur yëpp effacé wu. Te promoteur yëpp suñu effacé wu, làmb daanaka moom damay ragal ni day naax saay. Te su naax saayee, lan moo fi xew? Ay musiba la. Donc moo tax may ñaan encore une fois, liñ fi defoon, l'acteur est là, jéggalu na publiquement, c'est l'essentiel. Reconnaître na ni ko waru ko woon def. Loolu lañ bëggoon dégg ci moom, wax na ko tey. Donc man mii di promoteur bi organisé, man jégal naa ko en tant que bon musulman, en tant que yi ñi ñuy seetaan ñëpp aussi. Image yi rafetul woon, na ko ñëpp jéggal, xam ne que dafa juum te dootu ko defati.
Adduna moo soppeeku.
Effectivement.
Adduna moo soppeeku, ah, parce que lii du dara ci làmb. Nan ma baal nag, parce que dama fekkee, man toog naa di reporter ay junqoo ba ay sax soxóor, ay muus, lu nekk nekk ci sama tànk, te maa ngi reporter làmb, te booba kenn kaasu ko. Ñëw naa làmb, ñu génne fa muus bu dul benn du ñaar, te kenn kaasu ko. Àdduna mu évoluer.
Effectivement.
Comprendre ba tax lii doon problème tey, mais am na ci jamono lii du dara ci làmb. Yow Babacar, fekke nga ko.
Waaw, non, fekkee naa.
Zallo, fekke nga ko. Bisimilah. Mais léegi nag àdduna, droit de l'homme, nangam nangam moo indi. Mais ci cosaan yenn yi da nga ko daan def, mais làmb def nañ ci loo xamante ne nii, ah non, bu doon tey la mu doon ngandi scandale.
Oui, gis nga.
Voilà, vas-y.
Li nga wax nii dëgg la, mais il faut que sponsor yi xam ni lamb dafa nekk ci benn phase d'assainissement. Te ñoom, sans leur contribution, assainissement boobu day metti. Loolu moo tax c'est bien ñu réagir, mais nañu gunge làmb. Parce que pourquoi ñuy gunge làmb? Su fekkee ni structure bi da nga ko pointé du doigt, mu def une réaction bu xam ni une réaction structurelle, parce que dem nañu ba la fédération génne une circulaire, c'est-à-dire renforcer le règlement, ah, pour wane ni sax animal bu dee sax ba pare, ah, amatoo droit dugal ko fa.
Dugal ko ci làmb.
Kon ginaar yeeg pitax yeeg.
Yëpp.
Lépp, tout sont interdits.
Lépp.
Kon làmb culturel.
Mais picc yi ak pitax, picc yi kenn terewu ko, ah.
Buur.
Picc yaa ngi ñëw.
Culturellement.
Non, du culturellement.
Non.
Picc yi ñu daan
Non, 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 dafa ndànk.
Am na wax yoo
Pigeon yeeg ginaar yi ñu daan sarax.
Non, non, non. Non, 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 buur.
Am na.
Ah, mais loolu.
On est en train de refaire l'image de
Buur, c'est pas comme ça. Voilà, c'est ça.
Mais attends, mais mystique dafa bokk ci làmb.
Buur. Déedéet, waxuñu la kenn xeexul mystique.
Ah, mais pourquoi pas? Yow indi ay ginaar saraxe ko biir stade.
Mais non, Man nga Saraxe ko, nga jënd nen saraxe ko.
Ci làmb la bokk. Yor ay picc ñëw saraxe ko stade. Ci làmb la bokk.
Mani,
jàpp ay picc bàyyi ñu naaw. Mais ci làmb la bokk.
Mais loolu avant lamb kii, avant làmb ji, dafa mel ni loolu amoon na de, parce que ñun bañ ñëwee ci làmb, amoon na ay ginaar yu ñu yoroon di ko sarax, dañoo téye pour du dugg de.
Mais effectivement, c'est-à-dire.
Su combat bi.
Mais Non, non, xam nga dafa am lu nga xam ni.
après mujjul dugg sax. Wax nañ ba sonn pour dina ko
Waaw, su ko gisee fédération moom, su ko gisee wala policiers yi dañ la koy tere, mais la plupart dañ koy nëbb, dugg ak moom ci biir, moo tax muy kii.
Loolu Parce que à chaque fois Mais dëgg la, mais effectivement.
Mais léegi dara mënatuñ nëbb dara ak réseaux te lépp lu ñu nëbb léegi, c'est clair que mooy loolu.
C'est-à-dire gis nga As il faut pas ñu jël débat nii dañuy rey culture di ko indi ci lii. Lii.
Non, man li ma wax rek mooy jamono changé na.
Dëgg la, jamono dafa changé.
Jamono changé.
Jamono dafa changé te c'est-à-dire ñun, on est des Sénégalais. Ñun, on doit répondre à la constitution sénégalaise. Constitution sénégalaise dafa am nu mu protéger yenn être. Xam nga, ñun nag suñu làmb, c'est vrai, am na benn aspect mystique, mais aspect mystique boobu su fekkee ni dafa dem ba tey ñuy lor, ah.
Bu fekkee dafa dem ba bëgg a ëppi loxo.
Waaw, loolu mooy ëpp loxo.
Lii mën naa ko.
Parce que buur, am na lu nga xam ne yow mii reporté sax.
Du ma ko nangu.
Mais tey soo gisee ñu jël ñaari lapin, tey seen nopp di daw nii.
Waaw.
Waaw.
Ah, wala nga gis mbër bu xam ni dañuy pousse benn ganaar ñu ñëw bule ko.
Ada Fass Coly Faye moom
Waaw.
Comprendre nga?
Waay.
Ah, donc am na yu xam ni su su amee vraiment, yow mii nit sax nii nga nekk sénégalais nekk ci làmb ji, am na lu xam ni doo ko accepter.
Ça, c'est vrai. Effectivement.
Alors que suñu làmb dafa dem benn dimension internationale. Tey Reug Reug mii am na image bu nga xam ni su ko gars yi gisee fële suñu Mais boy.
Ci moom. Waay, Waay, moom war na protéger loolu sax.
C'est quoi ça? C'est quoi? Non, on te pose la question. On te pose la question. Mais comme que moom Ci boppam mooy acteur bi xam ni c'est vrai, c'est pas moom du moo ko fi njëkkee, comprendre?
Waaw.
Mais si moom peut-être le mbir bi feeñee, mais jéggalu na.
Jeex na.
La fédération def lu muy def. Le promoteur réagir. Le monde de la lutte amul kenn, unanimement. Ñoom ñëpp a reconnaître loolu. Donc ce qu'on fait mooy refaire un appel aux sponsors, ñu accompagner la jeunesse sénégalaise. Parce que lamb ji dañ ko war a assainir, dañ ko war a jaay. Te ci logique boobu lañ nekk, nañ ci jàpp, continuer avec les promoteurs, continuer avec les lutteurs. Parce que y a déjà une conscience.
Wax nga lu fort.
Yaakaar naa ne loolu am na solo trop. Am na beneen question wala?
Waaw, balaa ñoo génn fële rek, Boy Niang 2, avant ce combat là dafa am lu mu tàqamti ko woon ci jàmbaar di 20 millions de francs CFA, te lañ ko.